حمدت ربي مع ردائي إسعاد قلبي إلى التجاه قد جمع ذنبي بسوء كسبي وأرجو ربي كل رجاء إليه تبت وقد ندمت بما عملت.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu na mu gën a rafete te gën ne sell, gën ne matale diggante jullit ak moroomu jullitam. Noo ngi leen di sant bu baax ci jataay bi, ci ànd geeg ñun liggéey bi nga xam ne liñ ci yaakaar lépp, ñoo ngi ñaan suñu borom defal ñu ko ci daraja Xaadimu Rasuul sallallahu alayhi wa sallam. Ci gàttal rek, ñu daal di wéyal rek lañu nekkoon démb, muy ci ngëneeli salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ñuy wax Saïd ibnu Jubayr dafa nettali jële ci Ibnu Abbas radiyallahu anhuma ne sun borom subhanahu wa taala dafa waxyu Seydina Musa alayhi salaam ne ko: defal naa la 10,000 dégg ngir rek nga mën a dégg samay wax. Ma defal la 10,000 làmmiñ ngir nga mën maa tontu. Waaye nag li ma gënal ci lépp rek te gën maa jege ci yow mooy booy julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu Abul Qasim al Qushayri moo ko wax ci risalaam, Risalatul Qushayri. Kon loolu day wone rek ne yow miy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bokk nga ci ñi gënal suñu borom subhanahu wa taala, ci ñi muy gën a jegeel boppam. Yusuf ibnu Ismail indi na ci Saadatu Daarayni, muy nettali ne ñëw na ci Shifaul Asqaam, téere bi tudd Shifaul Asqaam, ne alxaafid Abu Naim wax na ne nettileef ne sun borom subhanahu wa taala dafa waxyu Seydina Musa alayhi salaam ne ko: yaa Musa, bu fekkoon kenn santuma, maanaam ci kaw suuf, bu fekkoon du cant gi ma kenn di sant rek, du ma wàcce doqu ndox mu jóge asamaan di dal ci suuf. Mu ne bu fekkoon du cant giñ may cant, giñ may sant, du ma saxal benn fepp ci kaw suuf. Daal koy tuddal yu baree baree bare yoo xam ne cant giñ koy cant rek moo ko waral. Dem ba àgg ci nag daan ne ko: yaa Musa, ndax bëgg nga ma gën laa jege nu raw ni say wax jege saw làmmiñ? Daan ne ko: yaa Musa, ndax bëgg nga ma gën laa jege ci nu raw ni sax ni sa jax-jaxi xol jegeeg sa xol? Mu ne ko: ndax bëgg nga ma gën laa jege ci nu raw ni sag ruux jege sa jëmm, ni sag ruux jege saw yaram? Mu ne ko: ndax bëgg nga ma gën laa jege ci nu raw ni sa leeru gis jege say bët? Seydina Musa alayhi salaam ne ko: waaw, yow sama borom. Mu daan ne ko: kon del bari looy julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon gis ngeen ay wax ni mu jegee aw làmmiñ, ndax ci lay bàyyi ko. Gis ngeen jax-jaxi xol tamit ni mu jegee ab xol, ndax ci lay bàyyi ko.
Gis ngeen ak ruux tamit nga xam ne ci biiru yaram la nekk, ni mu ko jegee. Gis ngeen leerub gis tamit ni mu jegee ay bët, ndax ci bët mooy waral gis. Léegi nag suñ boroom ne ko nag boo dee julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam maa lay gën a jege ci yooyu yëpp. Loolu tamit firndeel na ne kuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay gën a jege Yàlla. Loolu alxaafidu as-Saxaawi andi na ko. Ba tey Yusuf ibn Ismail andi na ci Saadatu Daarayn ne nekk na ci téere bi tudd Masalikul Xunafa ak nee na sax yeneen i téere ne suñ borom subhanahu wa taala dafa waxyu Seydina Musa alayhi salaam ne ko ndax bëgg nga aw mar du la sonal yowmal qiyam? Seydina Musa ne ko naam, yow sama borom subhanahu wa taala. Mu ne ko kon del bari luy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu Abul Qasim at-Taymiyu moo ko indi ci targhibam bi, nee na moom it jële ko ci Kaabul Ahbar. Kon loolu tamit wane na ne boo dee julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ëllëg yowmal xiyaam bu fa aw mar di sonal nit, yow doo ca bokk. Ku ñu wax Abu Muhammad Jabr wax na ci téere bi tudd al Malaad wal I'tisaam ne nett leef na ne Seydina Musa alayhi salaam bi ko Firawna toppee ak gaayam yi ba mu ñëw ba ci ndox mi nga xam ne amatut fu mu jëm, ba jël yatam woowee dóor ko, sun boroom xaral ko ndox ma ba mu mën caa jaar moo ki gaayam. Nee na ba mu ko daataan xar ca dóor boobee, essayé na ko ñetti yoon yoo xam ne ni réussir du ko, waaye nag ca fukkeel ba nag la ko sun borom nag wax yu ne ko julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram. Mu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram rek daal di dóoraat ndox mi xar mu mën a jàll. Loolu tamit wane na ne kon salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam liñ doon wax boo nekkee ci ay jafe-jafe mu wàllu la. Loolu kon jar na fonk salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kuy nekk ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam doo am benn jafe-jafe. Man nga nag nga nekk ci xaw a jaaxle, waaye booy dem bay sës rek bu buntu di ubbi ko rek dalay bett, ngay jekk-jekk rek gis ne mbir yépp dox na. As-Saxaawi wax na ne nettaleef na ne dafa amoon ci banu Israil koo xam ne dafa toppoon bakkanam lool ba daana ko lu ko neex def rek. Bi mu faatoo nag noonee mu nekkee woon tax ña mu nekkaloon taxaw wuñ ko ni taxawu ab néew, dañ ko sànni. Waaye suñu borom subhanahu wa taala wax yu Seydina Musa alayhi salaam ne ko demal nga sang ko te jullee ko ndax jéggal naa ko. Seydina Musa alayhi salaam ne ko ci lan la amee daraja jooju? Suñu borom ne ko dafa am bés mu ubbi téereb Tawret. Tawret mooy téere bi suñu borom wàcce ci Seydina Musa alayhi salaam. Mu ne da ko ubbi bis gis ca turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu dal di julli ca moom. Mu ne ko loolu lii laa ko jéggale nag. Kon liñ leen doon wax ne buñ tuddee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dee leen julli ci moom, wala bu ngeen ko tuddee tuddalee seen bopp ngeen di julli ci moom. Loolu wane na njariñ yooyu li muy am, li muy waral. Seydina Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu taala anhu nee na alsalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam amxaqu lil xataaya min almaai linnaar. Mu ne wassalaamu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam afdalu min itqi riqaab, wa xubbu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam afdalu min muhaji l anfusi aw qaala darbi sayfi fi sabilillah. Seydina Abubakar radiallahu taala anhu nee na julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab gaawaayam ci far yi bàkkaar moo raw ni ndox mu sedd di def sawar ab taal ñu koy fay. Nee na nuyu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maanaam nga ne ko assalaamu alayka ayyuhan nabi, wala boo jullee nee ne allahumma salli wa sallim, nga boole ci salaam googi. Nee na salaam googi maanaam moo gën goreel ab jaam. Kon mooy liñ doon wax ñaari fan yee yépp. Kon salaam googi, kon boo nee julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam moo gën goreel ab jaam, kon salaam googee lañ ca waxaale. Mu ne sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moo gën ruux yi ak jëmm yi.
Waaw, arwaaxul anfus mooy muhajul anfus. Kon wala mu daan ne darbi sayfi fi sabilillah, wala jaasi juñ la dóor ci yoonu Yàlla. Maanaam yow boo deewoon ci jihaad ci jaasi juñ la dóor rek, nee na julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën, sopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën. Kon ñett yooyu lu am solo la, muy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ci sëlmal ak sopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu mujj bii nag, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ci sëlmal dana ko waral. Boo dee julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay sopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxoon nañ ko dem ni ko Cheikhul Khadim waxee ci Masaalikul Jinaan, mu ne bokk na ci meññeti salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mooy cofeel gum lay gu muy def ci sab xol, cofeel bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amul lum yamal. Liñ ciy dolli rek ci ngëneel yooyu mooy ngëneel yi salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day feeñ ci jigéen ñi. Maanaam jigéen ñi buñ doon jàng alxuraan wala ñuy woor wala ñuy julli, dana am barab yoo xam ne buñ fa tollee wala waxtu yoo xam ne buñ fa tollee duñ ko mën, waaye salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bokku ca. Kon loolu tamit bokk na ci ngëneel yi. Loolu tax ñu koy faral di wax, borom xam-xam yi di ko wax ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ci jigéen la gëne. Looloo ko waral, ndax dana am waxtu yoo xam ne yi ko suñu borom sant tamit farata ci moom du ko man, waaye salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam dana ko fa mën a def. Kon amut waruñoo neenal suñu wenn waxtu. Kon ñoom it bu leen loolu arrivé, waruñoo neenal seen wenn waxtu. Kon war nañ caa mën a def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, amul lenn lu ñuy remplir ab temps lu gën suñu jotaay bi. Amul lenn lu ñuy remplir ab temps lu ko gën. Te temps dafa cher, temps dafa jafe, ndax loo ci jàll rek dootu ñëwati. Te yow sab àpp du puus mukk, fañ la àppal doo ko weesu mukk. Kon loo ci sàggane ba defoo ci dara lu mel nii rek, temps boobu xamal ne ñàkk nga ko, zéro la. Te nag àdduna moom waroo fee sàggane lenn lenn benn temps boo xam ne doo ci yóbbaale dara, ndax lu ñëw rek du jàll na, dootu ñëwati. Kon loolu war nañu njëkkanteeg moom, jataay yu mel ni ñu di ko fonk. Salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam, waxtu woo toogee tamit, boo deful dara wala même booy waxtaan sax mën koo yoraale. Boo defee buñ waxee ak yow, booy tontu arrêté, daal tontu, daal continué waat ci la nga nekk. Boo dee dawal sa oto, boo nekkee ci bureau ba, boo nekkee ci place ba, yow menuisier bi, boo dee raboté sax mën ngay sallallahu ala Muhammad di dem. Waaw, bu dee menuisier métallique, booy suudee mën ngay continuer di ko def. Ak ku mën a doon, yow mi yor machine wal bi, looy def lu ne mën ngay salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam. Kon benn temps, benn temps buñ ko perte, nañuy remplir suñ temps ak loo xam ne bu ëllëgee danañu amal njariñ. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
حمدت ربي مع لداري إسعاد